Jukkil leen ko ak ay chronique yu am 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 solo. Tout de suite, on va retrouver Chérif, mu xool ñu yër ak moom li yéene kay xëy. Alors
Noonu la jox ndox nga naan.
Ouais, la tasse café de l'information. Nee naa grippe dafa xew fan yi moom, il faut bien ngeen couvrir seen bopp, même sax bu nekkee dafa tàng, grippe bi bari na fi lool lool. Alors Chérif,
respecter la distanciation physique bi.
En tout cas, Joe Biden bu nekkee temps yi moom la ñu ne njort nañu ne dafa am Covid, donc bon, nañu ñaan Yàlla mu bañ a law comme nu mu lawee woon catum 2020, na sa xel bu baax a baax donc suñu ay économie. Alors lu jëm ci yéene kay xëyee tey, Chérif lañ ci àndal, Chérif Dia, ñu dooree ko yéene kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur Dieng ma ñëw ci xibaar yu bëri, ñu tàmbale ko ak corps de contrôle yi, rawatina rapport yi nga xam ñi koy génnee, muy Inspection générale d'État, Cour des comptes ba ci Inspection générale des finances nekk ci ministères yi. Ñoom nag corps de contrôle, communication bëri bi dafa mel ni risque am na ci, ndax coow leeg lépp loo xam daal nit ñaa ngi ko ciy wax mu bari lool, mën naa dem ba am jafe-jafe ci wàllu efficacité ak tamit effectivité jëm kon ci reddition des comptes. Yéen kaay bi seq na waxtaan ak le maire de Thiès muy Babacar Diop, moo jiite nag FDS les Guelwaar. Jàpp ni daal réew mi am na loo xamante ni daal soppeeku na fi, yàqu, xam na mbiram politique ak coow li nga xamante ni kon moom moo fi nekk. Politique ba léegi ak soxna Aminata Touré, moom nag gëm-gëmam jëm ci Conseil supérieur de la magistrature, moom jàpp na ni kon président bi warta nommé muy désigner juge wala procureur, loolu gis-gisam la. Wàllu détournement ak njublang tamit, poste am na ay agent yoo xam daal ñaar lan, ñoom nag dañ leen arrêté ndax dañoo jàpp ni kon dafa am nu def ak koppar yi réew ma. Daal ñëwaat ba léegi rek ci tiis wi mi ngi nii jëm kon ci passe-partout génn àdduna. Yenn kaay bi jàpp ni kon Groupe Futurs Médias ñàkk na son passe-partout, moom mi nga xamante ni moom mooy Matar Diagne. Jée ji nag ab étudiante la, moom soxna si fekk baax fële ca Tchad. Ñu ne kon dafa am jafe-jafe ak corom, nekkoon sax ba commencé wan lool coro li moo ko ba max ci étage ba mu daanu. Loolu ma ngi xewee ca foire ba. Ñëw également ci combat bi nga xam ne ñu koy xaar dimanche, muy lutte avec frappe diggante kon Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Enquête de leadership, loolu la yenn kaay bi daal di wax, ñëw kon ci l'opposition ak kaddu yu bëri, ah, l'opposition sans voix, gis nga ko, ñoo xamante ni ñi ngi wax ñi waxoon jëm kon ci Bougane Gueye Dany ak kii di Thierno Bocoum. Jamono ji ñoom ñoo occupé le terrain. Candidat yi nga xamante ni kon ñoom ñoo ñàkk élection yi, ñett ngi nii, muy Amadou Ba, di Idrissa Seck ba ci Khalifa Ababacar Sall. Ñoom nag ba léegi ci coma la nekk ndax génnaguñ di wax. Aminata Touré moom daal di fay profito song bu baax a baax kii di Macky Sall, et puis xale bu jigéen bi ñàkk bakkanam ci taw yi fële ca Sédhiou. Régulation jëm kon ci wàllu transport beeg yi nga xamante ni assises yi, gars yi bëgg nañoo pencoo li nga xamante ni mooy dem beeg dikk fii ci Sénégal ak drogue beeg trafic bi la xew ci AIBD.
Le Soleil yéenekaay.
Ci wàllu mbay mi la jëw, li ñu tuddee programme national jëm kon ci mobilisation des jeunes dans l'activité agricole. Mel ni kon am na 27 ci ay ferme yoo xamante ni choisir nañ ko ngir gone yi mën faa dem bay. Loolu nag yéen kaay bi wax na ko, ONCAV, ANPEJ, Prodac, Scout yi, ñëpp daal lañ bëgg mobiliser, su ko defee Sénégal mën a am li naan autosuffisance alimentaire. Et puis actes yi ci wàllu éducation bi kon ministre bi jël na ko ngir rek kon daal di koy jox ay bénéficiaires. Loolu Moustapha Guirassy moom moo ko def.
Chérif Dia, ñu ñëw ci Libération.
Nga ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy centre d'accueil ba nekk fële ca Maroc. Dafa mel ni intifada am na fa ci wàllu migrant la. Gars yi gis nga ko rek, lu toll kon ci 53 migrants sénégalais yoo xam dañoo révolte, am lu leen métti. Benn pirogue boo xamante ni mi ngi jógee Sénégal daal di accosté fële nga xamante ni mooy El Hierro ca Espagne. 94 passagers yoo xamante ni gis nga ko, am na ci ñaari tout tànk yoo xamante ni ay jànq lan, 2 at sax la na am xale yooyu. Yéen kaay bi daal di ñëwaat, gendarmerie daal di déjouer li nga xamante ni mooy départ bu Mboro. Ñu ci bëri nag ñu ngi doon attendre seen rapatriement depuis 33 jours. Loolu lépp wax na ko Babou Sène mi nga xamante ni mooy consul général ca Dakhla. Am na loo xamante ni wax na ko suñu naataango yi. Et puis gestion coût ak directeur bu bees ba moom nag jàpp na ne am na ay kafaar ak tappale yoo xamante ni kon daal dina ko fa gis. Aminata Touré mu song bu baax a baax Macky Sall ak waa APR, jàpp ne opération yoo xamante daal directement Macky Sall moo leen coordonné depuis bitim réew. Et puis Bamboula, lu toll ci 76 milliards de francs CFA yoo xamante ni au détriment du personnel. Loolu nag benn projet Ismaïla la daal di am. Loolu la yéene kaay bi daal di wax ak cocaïne bi soxna Jaay na ba nga xamante ni jàpp nañ ko ci AIBD.
Ñu ñëw ci Tribune yéenekaay.
Affectation magistrat yi daa ñëw, le choix des hommes retarde le chamboulement. Gis nga ko.
Rek la tenue jëm ci pré conseil supérieur de la magistrature dina tax kon yenn couac yi ñu daal di koy éviter. Bërki dem dégg ngeen kon li ci président Bassirou Diomaye Faye daal di wax. Université moom démb concert de casserole am na fa jëm ci li nga xamante ni moom mooy ñàkk wifi bi nga xamante ni étudiants yi daal moom la ñuy ñaawlu.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Waaw, daanaka ci Le Quotidien fel fa la Walf fel jëm kon ci silence yenn ténor yi ci opposition bi face au pouvoir. Lan moo tax kon ñoom ñu daal di ànd ak pat pataaral gi? Ñoom nag ñi ngi nii kon ñoom ñi nga xamante ay ténor. Et puis Ablaye Bathily moom mooy jokeru Diomaye mi nga xamante ni def na ko envoyé spécial ngir xëy na mu doxal ko tànki jàmm.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos daal di ñëwaat kon ci lii muy mbiram Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ku ne xam na ni Ismaïla Madior Fall am na njuumte lu mu ci waxoon ba daal di ci génnaat. Loolu nag tax na kon gars yi déposé benn requête ngir ñu daal di koy déglu fële ca bureau juge d'instruction. Bu ñu sukkandiku journal bi, loolu nag la daal di wax magistrat instructeur bi, est-ce que dina dem ba li njaboot gi sàkku ñu daal di koy def jëm ci wàllu. Et puis désescalade ginnaaw kon coow léegi nu mel Assemblée nationale, jàmm nga fay daal di am ndax ñetti président de groupe yi daje nan ngir rek ñu xoolaat naka la ñuy réactualiser le règlement intérieur. Mën nañoo dem sax ba daal di xoolaat leneen, maanaam benn session extraordinaire Assemblée nationale daal di fay daje. Et puis tamit ñëw ci Sabodala bi nga xamante ni gis nga ko, rapport développement du 2023 yi ñu ngi renseigné ne kon am na benn régression bu nu am ci 10 %. Et puis ministre culte boo xam dañ koy dénk wàllu diina ji, Sonko wax na ko, nee na 2025 dinañ ko créé, su ko defee ñu am seen budget autonome.
Bés bi Le Jour.
Mi ngi wax si waxtaan ak ki ñu dénk wàllu information ak communication ci Direction générale des élections, muy Birame Sène, jëm kon ci li yéen kaay bi tuddee les bulletins du changement, ay réformes yu ñu war a indi rek ci li nga xamante ni kon moom mooy la loi électorale fii ci Sénégal. Nee na daal mbiram vérification parrainage sax dañ ko war a génn ci Conseil constitutionnel, bàyyi benn logiciel boo xamante ni moom moo koy valider. Bientôt Sénégal dina am 400 partis politiques, c'est beaucoup. Et puis gis nga ko, Ndiaga Sylla moom itam moom moo war a rédiger benn livre blanc kon jëm ci wàll woowu. Et puis Mimi Touré ngi nii soxna si dem aussi ci coow lay dox ci diggante Côte d'Ivoire ak Burkina Faso, ndax Ivoirien dañoo expulsé ay doomu Côte d'Ivoire. Yenn kaay bi ñëw également ci li nga xamante ni mooy société nouvelle ville yu ni mel, maire bu Kër Moussa ak bu Diass tamit gis nga ko la nga xamante wax nañ ko ci drogue bi mu ngi fa.
Kon président Macky Sall ci xëtu yéenekaay bi di L'As.
Waaw, jëm ci proposition de loi visant kon ñi nga xamante ne mooy président mu mën a mënatul ñàkk dissoudre lii Assemblée nationale. Dafa mel ni kon Macky Sall freiné na waa Benno Bokk Yaakaar nga xamante ne bëggoon nañoo def booba proposition. Et puis professeur Isaac Yankhoba Ndiaye, kilifa la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom nag am na lu mu ko métti trop ci li nga xamante ni mooy réforme ak tamit wàllu enseignant yi ci CAMES bi, et puis wàllu jàngale ba léegi ak ministre bi nga xamante ni am na lu mu seq ak directeur d'école yi.
Vox Populi.
Ci loolu la daal di ñëw sax muy li nga xamante ni mooy ay réformes yu daal di indi ak acte yu daal di signé ak arrêté relatif aux examens professionnels ak catégorisation, décision de nomination yi. Loolu lépp kon Guirassy daal dina koy def ba tax na kon nee na engagement la bu état bi jëloon. Et puis les directeurs d'école yi nga xamante ni ci bëri soxal na leen tam daal dinañ koy rafetlu. Le professeur Isaac Yankhoba Ndiaye toujours ci scandale bi mu jàpp ni moom moo am fële nga xamante ni moom mooy ca CAMES. Et puis Mimi Touré am na loo xamante ni mi ngi koy wax ñii di waa APR.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy xew ci Assemblée nationale ak réunion bu président du groupe parlementaire yi muy Abdou Mbow, Ayib Daffé ak kii di Lamine Thiam. Ñoom nag gis nga ko bin pare dem nan daal di gis président Mame Diop bi jiite Assemblée nationale ngir rendre ko daal compte. Boo saag daal gis nga ko rek bennoo li bëggoon moo ñu daal di changer lépp loo xamante ne kon soxal na règlement intérieur bu Assemblée nationale, possibilité d'introduire même ay dispositions ngir empêcher président mu daal di dissoudre. Loolu lépp kon yéen kaa bi daan na koy waxante. Dafa mel ni ñeneen ñi daal nee nañ loolu taxu koo jóg. Et puis maire bu Kër Massar, li nga xam ne am na ko ci plan décennal ci waa éducation toll na ci 100 milliards. Mimi Touré ngi noonu kon mi ngi avertir ki nga xamante ni moom mooy kii di Bassirou Diomaye Faye.
Mimi Touré moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Elle fait de feu de tout bois la yéenekaay bi daal di wax ak li nga xamante ni kon wax na ko rek digganteem ak Macky Sall.
Ñu ñëw ci yéenekaay yi yëngu ci wàllum tàggat yaram, doore ko ak Record.
Mu mel ne Ismaïla Sarr a ngi nii, moom mi nga xamante ne boo saagoon daal dañ koo xaw a écarté sax ci groupe de performance bu Olympique de Marseille, ndax day dem comme ni Iliman Ndiaye demee. Loolu yéenekaay bi gis na ko. Kii moom jur na coow fi li nga xamante ni mooy ci Europe, muy Nicolas Jackson mi, ndax gis nga ko rek Enzo Fernandez mi nga xamante ni dañ ne dafay def mbiram racisme, nekk doomu Argentine, moom lay soutenir ndax ñoo bokk club fa li nga xamante ni moom mooy ca Chelsea. Wante Diomansy Kamara moom leen lii c'est inacceptable, ay chants racistes ay joueurs argentin di ko def, ku mel ni kon waa ji di Jackson di ko daal di jàppale, dafa juum xam naa. Et puis ñëw ci li nga xamante ni mooy kii di Mbappé, li nga xamante ni wax na ko fële ci dëkkam nga xamante ni dem na fa muy Real Madrid.
Stade.
Yéenekaay.
Ballon d'Or bu 2024, c'est indécis parce que ñin doon xaar dafa mel ni ñoom ak seen i sélection defuñ dara loo xamante ni leer na, muy Vinicius ak Brésil, Bellingham nga xamante tamit moom mooy nekk fële kon ca Angleterre. Xanaa Rodri mi nga xamante ni jàpp nañu moo gënoon a xarañ, wante moom jëlul Ligue des champions, Euro rek la daal di jël. Et puis Boulaye Dia entre kon li nga xamante ni mooy Ligue des champions ak tamit lii di Europa League, loolu yéen kaay bi daal di wax.
Ñu ñëw ci sunu lamb.
Sunu làmb ngi ni kon Albourakh Production et puis le roi de l'événementiel, loolu yéen kaay bi daal di waxaat ak combat yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar. Loolu nag yéen kaay bee ko wax. Et puis tamit Bébé Balla affiche confiance, boîte vocale n'est pas un danger, loolu la daal di wax.
Alors ñu dem fan, jeex na.
Waaw, ñu daal di ñëw fii rek.
Ba yaa ngi wax waxu sport, may ree ma naan Chérif ndax xam na dara ci sport, ndax am di nga am temps wu seetaan sport, seetaan match yeeg yooyu.
Waaw, non, football moom c'est bon, c'est normal.
C'est universel.
Waaw, football moom bon, def nañ ko intéressé wu ci football également. Mënoon sax nekk journaliste sportif.
Xam naa ne.